Mais match la nii, ah, entre copains nag, Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye ak li nga xam ne mooy Ndiogu pour Amina. Match entre copains la de. Waa Jador ñooy fubal nii, waa Jador ñooy fubal nii, ñoom Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, ñoom Ngoudou Amina, entre copains la de. Mais xool arbitre bi ak jàllaabi bi, arbitre jàllaabi la ñam de. Loolu mooy weeru koor lañ nekk xanaa. Doom day, arbitre bi ak jàllaabi bi xanaa loolu mooy weeru koor lañ nekk. Mais waa Jador ñooy fubal de, ah, entre copains. Mais arbitre bi moom mooy sonal, arbitre bi ak jàllaabi bi, ah. Mais ku yor capitaine bi, Ngouda Amina. Mais Ngouda Amina moo yor capitaine bi de. Ndiogu mu ngi noonu, mu ngi noonu daw, mu ngi noonu. Ndiogu attaqué na, Ndiogu mu ngi noonu. Ngouda Amina moo yor, mooy sol capitaine bi noonu. Frère ci Wally Ballago Seck, doomu ndeyam. Ah, mais tey waa Zador ñooy filmé, ñooy fubal de. Waa Zador ñooy fubal, ñoom Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, consort googu seen copain yi. Mais gars yi dañuy wàcc ndogu pour bon dem mën a reer. Xam nga Aziz Ndiaye moo leen invité tey ndogu boo xam ne mooy loolu, diine la. Ñu war a fubal par ne dem nag, ah, mooy loolu. Mais waa Zador ñooy fubal de. Mais Ndiogo gi noonu taal loxo bi, Ndiogo bu Amina, Ngudu Amina mu ngi noonu, mooy capitaine bi. Mais capi, waaw, mu ngi noonu kay, moo tax ñu koy wax Ngudu Amina, Baba Amina, mu ngi ne yor capitaine bi. Kooku doomu ndey Wally Ballago Seck. Waaw, mais tey waa Zador ñooy góol baay noonu. Mais sama doomu ndey, non, kooku Badou la. Waaw, góol baay noonu, Badou, mon ami, mon frère. Ngudu Amina, Baba Amina moo ngi noonu, mooy sol capitaine bi, doomu ndey Baye Ndiaye, doomu ndey Aziz Ndiaye. Nguuda mu ngi noonu, ndeysaan. Nguuda Amina, Baba Amina. Ah, waa Zador ñooy football tey de. Mais gardien bi sama gayen la, maa ko man kese maa ko bokk, kenn bokk ko man, sama gayen la, mooy Badou. Mais tey waa Zador ñooy football de, entre copains ñooy football de tey, ñoom Aziz Ndiaye ak seen i copains. Mais arbitre jàllaabi bi, ana kurus bi doom day? Mais arbitre bi jàllaabi bi. Mais mon ami, mon frère a ngi noonu de. Waaw, Nguuda Amina, Baba Amina, mon frère, frère Wally Ballago Seck mu ngi noonu. Ah, mais nag di wax nag, ah, comme nag ñu ngi dugg, ñu ngi ci koor gi instant yii nii, mais am na fu mu nag fu ñu mujj a teg micro bi fan la? Ah, Gambia. Gambie nag lañ mujj a teg micro bi. Ah, di trois dates nag. Waaye woykat bi ku ne xëj nga ci. Nguuda Amina d'entraîné na. Ah, Buuda Badou, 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 Badou jël na bal bi, dégagé na la. Mu ngi noonu ba léegi ñu ngi ci match bi. Li may wax rek, ma ne waaw, waa Gambie, ginnaaw Yàlla tey yéen micro foofu la ko woykat bi tegee. Su ma nee woykat bi, le centre du peuple, le soir du peuple, jarul ñu koy laaj, xam nañ ko, jarul ma egg bi. Ko kan la? Mbaye Diagne a ngi noonu. Mbaye Diagne, Mbaye Diagne, Mbaye Diagne jublu na. Mbaye Diagne, Mbaye Diagne, l'international bi moo ngi noonu. Mbaye Diagne passe na. Oh, bal bi génn na. Ku dóor bal bi kan la? Mbaye Diagne ak noonu moo passe bal, moo sol laafa bi comme mel ni sama laafa bi ma sol sedd bee tax. Est-ce que moo ma ko jox keroog sax? Foog la ma ko jox rek. Doom day dem dama gindi doom day. Mais arbitre bi foog moo wax ak moom course gi anamu. Ah, yow la ko dégg doom day, course gi. Ah, voilà, weeru koor lañ nekk, bal baa ngi daw. Oh, dal na ci poto bi, dal na ci poto bi, dal na ci poto bi, dal na ci poto bi. Ba ñaata ñaata la match ba léegi? Un ñan ñoo amee un? Ah, 1-1 la, ndeysaan, 1-1 la. Sa waay dama doog a ndogu moo tax instant yi mooy loolu. Waaw, ma ñëwaat rek ci woykat bi, le centre du peuple, le soir du peuple. Man fu ma nekk lamañam laa yor, mais nag dama ci wax loo xam ne moom la ma wax loo, macha Allah, parce que moom du tooñ, macha Allah. Le centre du peuple, le soir du peuple, kan la? Wally Ballago Seck. Ah, ginnaaw nag bi mu tegee micro bi nag, ah, teg ko fële ca mujj ko teg fële ca fan, ah, ca Gambia. Kon yaakaar naa nag ñu dugg ci koor, macha Allah, mu def indaaj bu rafet chaque instant muy fubal ak li nga xam ne mooy waa këram, ñu njabootam, macha Allah. Ah, waaye nag buñ jógee foofu nag ci koor gi après nag, xam naa dinañ ñamal waa Ndakaaru nag tuuti nag. Waaye nag buñ paree nag ñu ngi dem fële ca Italie, ah, le 14 mai ca Torino. Loolu moom Adamo laa ko jox, sama doomu ndey moo yore affaire boobu noonu, Torino, incha Allah. Yaakaar naa ku bëgg a gis soobu graaw Europe, non, jël leen vol, ñu jël métro, ñu ñëw Torino. Barki Serigne Saliou, le centre du peuple, le soir du peuple, le golden boy de la musique sénégalaise, le 14 mai fële ca Italie. Ah, billahi, dina xaw ma sax lu may wax foofu, parce que xam naa ne ça va sauver ak Wally Ballago Seck, le centre du peuple, soir du peuple. Ma xal, macha Allah, Europe na mën nañ ko, mais le 14, non, Europe dinañ am Wally Seck fële ca Italie. Ah, le 14 mai Torino, non, Torino dina wàcc. Li amoon Gambie, li coup franc la wala Coup franc la de, Ngouda mooy dóor coup franc bi wala barrage la. Coup franc, waa Zador ñooy football, ñoom Aziz Ndiaye, ñoom Baye Ndiaye. Waaw, bal bi dal na, Ngouda Amina génn na bal bi. Waaw, Ma Ndiaye, ma Baye Mbaye Diagne passe na, passe, passe, ah, passe na ko, Mbaye Diagne passe. Oh, bii bi rëy na, Badou dugal nañ Badou. Oh, góol baa ngi nii, Badou, mon ami, mon frère. Nu mu demee noonu? Nu mu demee noonu?
Gaa ñoo seetaan.
Waa gaa ñoo seetaan, dañ laa bett na, c'est vrai, wax na dëgg. Bal bi gaa ñoo seetaan, gaa ñoo seetaan. 2-1 instant yi nii, 2-1. Capitaine bàyyi noonu, capitaine bàyyi noonu di génn. Ah, mais waa Zador ñooy football, capitaine bàyyi noonu, mais arbitre bàyyi noonu. 2-1 la, 2-1 la, match bi jeexagul. Yaakaar naa waa Zador ñooy football entre seen biir, mais ay copains ñooy football. Wàccee li nga xam ne mooy ndogu bi boo reer yi. Mais nomi, mais ziar nañu de. Mais kooku Dadi Diop la, kooku mooy DG bu Dakar ak Dadi Diop, doom Ndeye Ba Ndiaye, mon ami, mon frère. Gis nga match bi daal di jeex instant yi nag. Waaw, macha Allah, Badoo ngi noonu. Mais mon frère, gars yi seetaan de, dernière minute lañ la dugal de. Ah, mais gars yi la seetaan nag, Badou. Mais match bi jeex na, 2-1 la mujjee. Waaw, mais mu ngi noonu, match baa ngi noonu. Mais le 14 mai nag ca Italie du yomb de, barke Serigne Saliou. Mu ngi noonu, match bi dama fekk mu des tuuti. Mais Baye Ndiaye ngi noonu. Mais Baye Ndiaye, dañ laa gagné wala ngaa gagné? Mais Baye Ndiaye.
2-1 la ñoo gagné.
2-1 la, yéen a gagné 2-1. Mais gis nañu match bi, macha Allah, dal na, macha Allah, aussi tam joué ngeen bien. Lan moo tax tey ngeen def initiative bi, tey ñëw fii di football weeru koor?
Waaw, mais dañuy entraîné, defar yaram bi rek. Xam nga sport moom dafa baax ci bépp Sénégalais, ci bépp nit. Ñun ñëpp suñuy frère lañ nekk, ñu ànd ñëw di football si. Kafre jàpp gars yi dóor leen 2-1.
2. Mais ñu gis, macha Allah, entre copains la lii vraiment duñ ko ne guleet ci yéen. Macha Allah, ñi ngeen di àndal toujours, ngeen di àndal chaque jour, ndax lan dëggu ngeen dëggoo yéen. Tey ngeen weeru koor ngeen ñëw fii di football pour li nga xam ne degré seen yaram. Tey lan moo waral tey entre copains match bi tey?
Non, comme ni ko waxee rek, ñu ay frère ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Suñuy copain lañ doon footballal, jàpp nañ leen, ndax nañ leen, dóor leen 2.
Waaw, da ngeen nax kay.
Célibataire yi, marié yi, nax nañ leen, dóor leen. Dem ba dernier minute ñu dugal bal bi. Babacar Ndiak moo dugal ak Nguudu Amina ak Baba Amina.
Baba Amina. Mais ñu gis sa xarit, sa doomu ndey, toujours foo gis Baye Ndiaye, gis ki nga xam ne mooy Dadi Diop, muy ànd bu yàgg toujours vraiment.
Moo dóor tey de.
Ah.
Mu ngi nii toog de.
Mais yéen ñaar yéen a faran wala? Ah, dañ ko dóor moo tax man. Ah, mais dafa mel ni wax ni mu nooyee moom, dafa mel ni 5 minutes dugal la football quoi, macha Allah. Mais waaw, Bouba Amina mu ngi nii ba pare, moo yor capitaine bi. Du dëgg yàgg dëgg la Ndiogu. Macha Allah, tey ñu fekk leen fii, vraiment dama rafetlu tey muy entre copains ngeen def football bu nice ci koor gi. Tey initiative bi ak lan moo tax ngeen tànn entre copains di football?
Non, parce que ñun rek, xam nga ñun dañu nekk ay nit ñoo xamante ne tout le temps ñooy nekk. Tëdd moo ñuy tàggale. Dañuy nekk kër kenn ba yenn heure yi ak yooyu noonu, comme wala. Léegi nag gars yi, heure bu ñu toogee, célibataire yi léegi làmmiñ di ñu tëkku. Te ñun marié yi, xam nga ñun ay deux galons lañ.
Dëgg la.
Duñ seen morom, ñu daal di leen wan ni rek deux galons lañ, doo leen 2-1.
Seen morom, waaw, deux ma loolu moo ma jaaxal, 2-1, deux galons ñëw de 2-1.
Deux galons yi 2-1, te ñaar ñu dugal ñëpp ñaari jabar lañ yor.
Mais Ngouda ba li nga wax.
Ah, gis nga de.
Mais gars yi war nañoo defar wax de kon.
Nañ defar.
Macha Allah, mais ñu gis ci kanam, ñu gis démb aussi tam yaa ngi fële vendredi ak sa xarit, sa doomu ndey, sa seex Wally Ballago Seck, te bientôt mu ngi ñëw instant yi football moom itam. Lan moo waral tey initiative bi, sa koor gi ngeen génn dem di football yi?
Waaw, parce que nag xam nga koor gi duñu liggéey. Ci la ñuy gën a am jot pour mën a def yenn divertiru. Ñu gëjoon a gis ñuy organiser ay match ak yooyu, parce que am nañ ay xarit yoo xam te duñ génn guddi. Léegi j'espère que ci loolu lañ mën a saafantoo, ñu football match. Gars yi xam ne xol yaa ngi fi ba tey et tout ça, loolu la rek.
Loolu la rek.
Yàlla def ñu ba fekk ay koor yu bëri ci barke Seydina Muhammad.
Amiin waay,
amiin. Ñëpp ak di baal ñëpp ak big up
Jaajëf mon frère. Dégg nga li nga xam ne moom la Ngouda wax, Baba Amina, Ngouda Amina ngeen xanaa ñaa door, xanaa yéen lañ door. Ah, mais moo tax kay nga lewet instant nii quoi. Mais tey nan nga gisee match bi tey?
Dañu nax quoi. Dañu nax.
Dañu leen nax. Mais li ma gën a, waaw, moom loolu moom gën a jaaxal, marié yi dóor leen ba pare, ñu leen dóor leen 2-1 ba pare. Dégg naa borom grand yi ñoo dugal, mais loolu soo ay yéeme na de. Mais mon frère, ziar nañ la. Naka mais lu ngeen xool ba gars yi nax leen?
Non, man marié.
Ah ok, marié nga, ok. Mais célibataire yi nu mu demee noonu?
Waaw, mais ça se voit que ni dara nekkatu fi. Ñun xam nga dañoo am hygiène bi boo xamante ni bokkuñu ak ñoom. Ñoom na seen hygiène bi moo des en fait. Loolu moo waral par exemple sobriété bi ñu am ñoom. Mais bu ah 100 match dañ leen di gañ.
100 match.
Dañ leen di gañ.
Dañ leen di gagné, leer na. Mu ngi noonu tey Ngouda Amina, Baba Amina moo dugal benn bii bi tey.
Après muy yaakaar naa muy match de gala tey diggante ki nga xam ne mooy entre copains lañ woon tey. Waa Zador mën naa ne ñoo doon football, ñoom Baye Ndiaye, ñoom Assis Ndiaye tey ak Kosor googu ñi toog toujours fële ca Alburax. Tey ñoo doon football tey fii ci stade Sénégal Japon tey, macha Allah. Tey muy Korité nag di koor, macha Allah, ñu génn di football ak seen fans yi, macha Allah. Dégg nga mooy loolu. Tey ñu fekk tey sama copain, macha Allah, Baba Amina Ngouda Amina, mon frère xariñ loo Babs Dias Babs, ziar naa la. Mais tey loolu gisuma la terrain bi, mais da nga waroon wàcc, mais da nga bañ li dal célibataire dal la, parce que célibataire lañ door de, célibataire lañ door de. Mais célibataire dañuy fontu barke Serigne Touba. Mais gain yow, ah yow yaa gagné. Waaw, ñi gagné si lañ bokk. Waaw, xamee nañ leen borom gala yi. Kon rek xam naa ñu xaar tuuti rek ki nga xam ne mooy le centre du peuple, le soir du peuple, mu ngi ñëw léegi, muy kan? Wally Ballago Seck bu ñëw war a def match am fi instant nii. Kon rek xam naa fi leen tàggoo, di leen wax rek nag, ah waa Italie, waa Europe, xaar leen ki nga xam ne tey mooy le centre du peuple, le soir du peuple, Wally Ballago Seck, le 14 mai fële ca Italie. Fan la? Ah, mu ngi fële nekk Torino, macha Allah. Xaar leen ko Europe, ku namoon Wally xaar ko Italie, Torino, incha Allah. Dina mel ni ah mooy loolu di xew Gambie, non lu raw loolu mooy xew fële ca Italie, incha Allah.